Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñëwaat na, macha Allah, ci benn recette. Tey dañuy defar jus bisaab blanche, jus bisaab bu weex, macha Allah, bu am jinja, am pomme, am ananas, macha Allah, limon, lépp daal. Léegi sama bisaab baa ngi ni, raxas naa ko bam set, def naa ko ci kasiloor bi, teg naa ko. Léegi taal naa gaz bi ba pare. Léegi moom moo nekk noonu, def naa ndox bu yem. Léegi ananas baa ngi noonu, jinjar, limon, ñu am naana mant, feuille menthe, ñu am suukar, sucre vanille. Léegi pot bii nii, pot ananas bi, gisoo dama seppi ananas yi, léegi mu des ndox bi. Damay def ananas bi ak jinjar bi fii, ma daal di mixé, def tuuti feuille kii. Mais avant loolu ma def limon yi fii, ma def limon yi, dagg limon yi ci kii bi, ci bisaab bi noonu, macha Allah, mu ànd ak moom baax. Ma tëj noonu, bàyyi ko. Waaw, damay def fa du ma bàyyi ko foofu mu kii daal ñor, mu bax daal tuuti rek, ndax dafa forox moom. Léegi damay def ananas bi fii ak jinjeer bi, léegi ak tuuti feuille menthe. Feuille menthe bi dama ko ciy def pour mu am goût bu neex, macha Allah. Goût feuille menthe bi lay def, incha Allah. Léegi lii nii dama koy mixé ba mu mokk lu mbax, après ma ñëw daal di ko mélanger ak affaire yi, incha Allah. En attendant bisaab bi baxaale ma kii. Léegi nag bisaab baa ngi nii, suñu bisaab baa ngi nii, bax na mook limon bi. Limon bi, ku bëggul goût limon tamit mën na ko bañ a def, mën na ko bañ a def. Léegi fay naa sama gaz, damay def feuille menthe yi yem ci biir, ma mu daal di kii, ma daal di ko tëj, incha Allah. Ma koy tëj noonu, bàyyi ko mu def fa ay affaire am lu yàgg. En attendant ma defar lii. Léegi lii mixé naa ko, tëj naa kii ba. Léegi lii dama koy jël daal di ko def ci biir bisaab bi, dama koy def ci biir bisaab bi noonu, incha Allah. Léegi moom lay def noonu, jinjeer bi la ak ananas bi. Fay naa gaz bi ba pare. Léegi dama koy def fii, daal di ko tëj, incha Allah, mu def ay affaire am. Waaw, léegi ma pare lii nii, incha Allah, ma daal di ko segg. Waaw, jus bi neex na torop. Bisaab bi, gis ngeen, doo def lu bëree bëri bëri ndax bisaab bi dafa forox, dafa forox torop, macha Allah. Dangay def lu yem rek, nga xam ne foroxaay bi day yem, day toll te goût yi yëpp day feeñ. Waaw, dama koy tëj noonu, macha Allah, bàyyi ko mu def ay affaire am lu yàgg. Léegi dama koy ñëw daal di segg, ndax fu mu ne nii yàgg na foofu, yàgg na, toogaay bi xaw na yàgg, macha Allah. Léegi daal fu mu ne nii goût yëpp wàcc nañ ci kii bi, ci bisaab bi. Am na goût jinjar, am na goût ananas, am goût kii naana menthe bi, macha Allah. Léegi moom lay segg noonu, dama koy segg ba mu set, incha Allah. Waaw, léegi bu ma ko seggee ba pare, ñu ànd xool foroxaay bi fu mu toll. Gis ngeen couleur bi, couleur bi yem na, foroxaay bi tamit mooy loolu, macha Allah, day yem, day yem képp, ndax bu foroxee tamit bu ëpp daal du neex. Léegi suukar baa ngi nii, macha Allah. Léegi def naa suukar bi, suukar bi gën naa liibar suukar la. Waaw, lu toll gën naa liibar suukar moom laa jël. Léegi dama koy yëngal noonu ci fi bisaab bi tàngee, moom lay yëngale suukar bi, nga xam ne affaire bi day tas, day yomba tas. Waaw, instant bi kii mu ngi gilli fii, dangay sentir limon bi, goût limon bi ak goût ananas bi. Jinjeer bi moom waxatuñ ko moom, macha Allah, dafa neex. Bisaab bu weex bi daa neex jus torop torop torop, macha Allah. Lii nii baax na ci Ramadan, ci ndogu. Waaw, baax na ci lépp daal, macha Allah. Léegi instant boo ko soxlaa rek moom mën nga ko defar daal di naan. Léegi kii sama vanille lay def nii, sucre vanille, 4 sucre vanille laa def. Waaw, suukar bi gën a liibar ak 4 sucre vanille moom laa jël, ajouté ko noonu, macha Allah, ndax damay def tamit jus d'ananas. Léegi dama moom moo tax suukar bi dama koy yemale noonu. Waaw, limon bi, foroxaay limon bi du forox forox boobu noonu, mais day jox boppam goût, maanaam day génn goût limon bi, day génn carrément ci jus bi, macha Allah. Waaw, li boo ko ñamee day génn carrément ci jus bi, macha Allah.
Léegi ma ñam ko, bismillah. Waaw kay, macha Allah, suukar bi yem na, foroxaay bi yem na tamit, forox na forox bu yem, limon bi feeñ na fa, jinjoor bi tamit naka noonu. Macha Allah, am na solo lool. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci abonné, kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax, macha Allah. Di leen ñaan tamit ngeen gën a abonné rek, gën a partager, jàppale seen sœur ci chaîne bi, chaîne bi jëm kanam, incha Allah. Léegi dañ koy upgrade, maanaam dañuy yokk cafkay rek, du yàq dara, macha Allah. Léegi pomme bi lay jël, daal di ko gratter, bu ko defee ma décorer ko, incha Allah. Jus bu naturel la, bu raxut dara dara, duñ ci def beneen jus, incha Allah. Jus bu naturel, gis ngeen, macha Allah, gis ngeen fu mu feeñ, neex na fu mu ne nii. Donc jus bi neex na, macha Allah, fu mu ne nii fii yëpp mu ngi, macha Allah, flavor baa ngi nii di gilli, am na solo. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa dinaa indiwaat beneen ñuy recette, incha Allah, beneen bu rouge bi daal, ci bisaab bu xonq bi, incha Allah dinaa indi recette bi, incha Allah rabbi. Dineen indi recette yu bare bare bari. Koor gaa ngi ñëw, yéena ma gën a xam, macha Allah. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, kontaan naa bu baax. Xam naa daal ci beneen ni recette, incha Allah, bu ko defee ñu ànd ci koor gi tamit, incha Allah. Salaamaaleykum.